Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waa daara Imam Malik, seen mbokk la Malick Gueye moo leen nuyu te di leen ziyaara bu baax, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu def samay kàddu fekk leen ci jàmm. Maa ngi leen nuyu te di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñëwaat ak yéen rek li nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci mardi bi jot, mooy seen jotaay boobu nga xam ne moom lañuy wax le verset du jour, muy jotaayu Alquranul Karim. Muy léeg-léeg ñu jël ay ayat wala aaya ci Alquranul Karim ngir rek defat ci fàttalante, ngir rek mu mën ñoo jural li nga xamante ne mooy njariñ. Kon ba tey insha Allahu taala ñu ngi dem ci Suratul Bayina, ci Suratul Bayina, ci saar boobu nga xam ne mooy lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab. Ñu dem ca aaya 5, foofu nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala ci diggante boobu ci aaya 5 jàpp aaya 8, sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi ci andi ñaari kuréel, ñi nga xamante ne daal mooy ñi nga xam ne ñoo ñi gën ci mbooleem mbindeef yi. Sunu Borom di leen ci wane ak seeni jikko, waaye itam ak seeni melokaan, waaye itam di wane pay gi nga xamante ne bu ëllëgee sunu Borom subhanahu wa taala dencal na leen ko ci ay teraanga ak ay ngëneel yoo xamante ne bu ëllëgee rek sunu Borom subhanahu wa taala dina leen ko faye, te mooy ay aljana. Waaye itam wane na fi itam ñi nga xamante ne mënees naa wax ñaari kuréel la, wane itam ñi nga xamante ne ñooy ñi gën a yées ci mboole mbindeef yi, te moom rek mooy ñi mu wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla te bokk ci ahlul kitaab, ak ñi nga xamante ne ñooy bokkaale Yàlla. Mu ne ñooñu daal ñaari kuréel yooyu ñoo ñi gën a yées ci mboole mbindeef yi. Ba tax na sunu Borom ne ñooñu bu ëllëgee li nga xamante ne mooy seen wàccuwaay rek mooy safaraw jahannama, waliyaazu billah. Sunu Borom ne kon kuréel bi njëkk bi mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla di jëf-jëf ju baax. Sunu Borom ne ñooñu kat moom ngay dégg mu ne xayrul bariya. Ñi nga xam ne nag mooy waa ahlul kitaab, ñu weddi Yàlla ak ñi koy bokkaale, ñu ne sunu Borom ne kat ñooñu ñooy charrul bariya. Kon moo tax mu ne inna alladina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul bariya. Kon sunu Borom subhanahu wa taala dafay wax ne inna alladina mooy ña nga xamante ne rek, wala gaa ya nga xamante ne kafaru weddi nañ Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala min ahlil kitaab yi te bokk ci waa ahlul kitaab. Mu ne ña nga xam ne weddi nañ Yàlla te bokk ci waa ahlul kitaab. Ahlul kitaab nag suñu ko waxee, Yàlla mi ngi ci jublu rek ñi nga xamante ne mooy yahud yi ak nasaraan yi, ñooñu nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala dafa wàcce woon ci ñoom ndawam, waaye yemu ca wàcce ci ñoom ab téere, muy yahud yi, muy nit yi yonent Yàlla Muusa ya nga xamante ne ñoom na Yàlla yónni woon ci Muusa, jox ko téere ba ñuy wax Tawraat ngir mu àndil leen ko, mu bàyyi ko fa sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nag di leen ci wax rek pour ñu xam ne dëggal ne yonent Yàlla Muusa moom kat Yàllaa ko yónni, ñu war koo gëm te topp ko. Waaye tam ñu xam ne ca biir téere ba mu leen ca wax ne gannaaw yonent Yàlla Muusa kat bu fi jigee dana am jeneen ndaw joo xamante ne jeneen yonent boo xam ne dina leen dikkal, waaye bu leen dëkkalee na ngeen ko topp, na ngeen ko topp, xam ne kooku kat moom la Yàlla yónni ci yéen, ngeen bàyyi la ngeen nekkoon daal di ñëw daal di koy nangul, daal di koy topp. Kon lu joxoon ci seen téere boobu nga xamante ne moom la joxoon yahudi yi muy Tawraat. Kon li ñu waroon def ba yonent Yàlla Xiisa dikkee itam, muy yonent Yàlla Xiisa bu mu dikkee, ñoom dañoo waroon a bàyyi loolu ñu jàppoon lépp daal di ànd ak yonent Yàlla Xiisa, xam ne kat moom la suñu Borom subhanahu wa taala yónni. Waaye defuñu ko, ñenn ci ñoom ñoo ko nangul, ñenn ñi daal di koy lànkal. Waaye itam buñ ne nasaraan yi mooy nit yi yonent Yàlla Xiisa yi, ñoom itam yonent Yàlla Xiisa moom la Yàlla joxoon Injil ngir mu andi ko ci ñoom, mu ci firnde rek ne yonent Yàlla Xiisa moom kat Yàllaa ko yónni woon muy ndawul sunu Borom subhanahu wa taala, waaye itam di ab jaamam rek. Waaye itam waxoon na leen itam ca téere ba ne yonent Yàlla Xiisa kat bu fi jigéen ngeen xam ne am na ndaw loo xamante ne mi ngi ci ginnaawam itam dina ñëwaat, te mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ñëwee itam neen ko nangul te topp ko te wuyu ko ca lam leen di woo. Kon ñoom ñooy waa ahlul kitaab, muy yahud yi ak nasaraan yi. Kon Yàlla joxoon na leen téere, waaye nag ñoom dañoo mujj weddi Yàlla.
Ndax nit yi yonent Yàlla Muusa ya ba yonent Yàlla Isa ñëwee dañoo lànkoon bañ koo nangul. Waaye tam nga gis nit yi yonent Yàlla Isa yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñu waroon a bàyyi loolu ñu jàppoon lépp, muy yahud yi ak nasaraan yi, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne Yàllaa ko yónni kat ci ñoom, te bindoon na ko, waxoon na ko ci seen téere yi ba mu leeroon nañ. Waaye ànd ak loolu lépp ñu daal di weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi téere bi nga xamante ne moom la andi muy alquranul karim, weddi diine ji nga xamante ne moom la andi muy diine islam, nekk fa ñu nekkoon rek. Mujj nañ dem ba sax ñoom la leen yonent bi wàcc, la leen yonent yooyu bàyyiloon, ñu mujj see jaxase, def ci seeni pexe ba léegi daal wax dëgg it moom kenn xamatul lan la nii. Boo xoolee nasaraan yi muy nit yonent Yàlla Iisaa yi, ñoom ni ñu jàppe yonent Yàlla Iisaa sax foofu dañ faa ëppal, ndax dañoo jàppe yonent Yàlla Iisaa li nga xamante ne sax mooy Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Ñoom dañoo xaw a yonent ëppal sax ci yonent Yàlla Iisaa, dem bay wax ne sax yonent Yàlla Iisaa moom Yàlla la daal, ba dem bay jàpp ñett Yàlla sax naan inna Allaha saalisun salaasa, di wax ne Yàlla daal ñett Yàlla la. Ñuy wax ne muy yonent Yàlla Iisaa ak sayyidatuna Maryama, ñoom léeg-léeg ñu ne dégg ñu naan xel mu sell meeg yooyu daal, te loolu amul. Kon foofu dañ faa ëppal. Moo tax ñoom dañoo xaw a day waar rek, muy yahud yi ak nasaraan yi dem nañ ba naan nahnu abnaullahi, wa qaalat al yahud wa nasara nahnu abnaullahi, di wane rek ñoom njabootuk sunu borom la, waliyaazu billah, di wane loolu. Kon muy ñooñu, kon ñooñu ñooy yi nga xamante ne mooy ahlul kitaab, muy nit yonent Yàlla Muusaa ya ak nit yonent Yàlla Isaa ya. Waaye itam ba tey sunu borom ne wal mushrikiina, ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, ñi nga xam ne itam dañuy bokkaale Yàlla, xaj na gëm nañu Yàlla, ay jullit lañ, mën na naa wax ne jullit lañ, waaye teewul ña ngay bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla nag moom di lu yaatu yaatu. Yàlla waxoon ne rek képp ku ko def rek dina la ara àjjana moom araamal na ko ci yow. Innahu man yushrik billah faqad harama allahu alayhi aljanna. Kon képp koo xam ne nee nga gëm nga Yàlla ba noppi di bokkaale Yàlla, day mel ni yàgg ñi nga xamante ne mooy ahlul kitaab yi yéen a bokk àtte rek, yéenay bokk àtte, ndax inna allazina kafaru min ahlil kitaab, waaye itam wal mushrikina, ak ñi nga xam dañuy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla itam bokk na ci jàpp ne rek moom leen lu dul Yàlla mën na laa ñoddil njariñ wala mën na laa fegal lor, loolu itam ci bokkaale Yàlla la, lu yaatu la nii. Kon Yàlla ne ñooñu muy ñi nga xamante ne ñoo weddi Yàlla te bokk ci ahlul kitaab, muy yahud yi ak nasaraan yi ak ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla. Xañ na sax nee nañ gëm nañu Yàlla, xañ nañ sax nee na ay jullit lañ, waaye teewul ña ngay bokkaale Yàlla, di ko bokkaale, di bokkaale Yàlla ci doomu aadama ni ñoom, wala ñuy bokkaale Yàlla ci jinne, wala ñuy bokkaale Yàlla ci malaayika. Sunu borom ne ñooñu kat fii naari jahannama xaalidiina fiha, fenn rek mooy seen mujj, mooy seen wàccuwaay, muy safaraw jahannama, te fa la ñuy sax, xaalidiina fiha, nee na dañ fay sax di fa dund dund goo xamante ne du jeex rek ba mukk, waliyaasu billah. Daan nag ulaayika hum charrul bariya, mu ne ñii nii gaay yi muy ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla te bokk ci waa ahlul kitaab ak ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla, mu ne ñii kat ñooy ñi nga xamante ne ñoo gën a sàggan ci doomu aadama yi, waaye itam ñoo gën a yées sax ci mbindeef yi la wax. Kon kuréel boobu baaxuñu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jullit bi itam war naa fexe ba bañ a bokkaale ak Yàlla lenn, ndax su bokkaale Yàlla rek dafay mel ni kon mook waa ahlul kitaab ñoo bokk fa ñuy mujjee, waliyaasu billah. Kon sunu borom wax na ñooñ ñooy gën ñi gën a yées ci mbindeef yi. Mu jàll di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Waaw kay, ndeysaan, ñii nag ñoom ñoo am solo. Mooy inna alladina, mooy ña nga xamante ne daal amanu, mooy gëm nañu Yàlla. Ñoom daal gëm nañ ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, ba tax na duñ ko bokkaale ak lenn wala kenn. Ñoom daal nangul nañu Yàlla, waaye yemuñ ci gëm Yàlla googu sax, waaye wa amilu saalihaati, ñu ngi wombatu di jëf li nga xamante ne mooy jëf yu baax yi. Ñu ngay góorgóorlu gannaaw bi ñu gëmee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngay góorgóorlu fa leen Yàlla joxoñ ci ay ndigalam, ñu nga cay góorgóorlu di jëf jëf ju baax, di moytandiku li nga xamante ne mooy safaan ba. Kon gannaaw ba nga gëmee Yàlla ba noppi, li nga war a def rek mooy wommatu jëfe li nga xamante ne moom la sa borom sant. Mu ne ñooñu nag ulaika hum xayrul bariya, mu ne ñii kat ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñi gën ci mbooleem mbindeef yi, ñi nga xam ne daal gëm nañ ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, ba tax na duñ ko bokkaale ak lenn, waaye ña ngay wommatul sunu borom subhanahu wa taala ci jëfe li nga xamante ne moom la leen sant te mooy ndigalam yi ñu jaamu ko, waaye itam ña ngay góorgóorlu di moytandiku li nga xamante ne moom la leen sunu borom tere.
Subhanahu wa taala. Mu ne kat ulaika hum xayrul bariya, mu ne kon ñii ñoo gën ci mboolem mbindeef yépp rek. Ma ngay waxaat naan inna alladina amanu wa amilu salihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Kon ñooñ ñooy ñi am solo. Sunu borom ne jazaahum inda rabbihim, seenu fay fa seen borom daal, mu ne jannati adin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada. Mu ne daal ñoom ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ba noppi di jëf-jëf ju baax, sunu borom ne ñooñ ñooy ñi gën ci mboolem mbindeef yi. Waaye dem nañu xam ne seen fay su fa seen borom daal, sunu borom dañ leen fayee ca jannaatu adin, ca àjjana jooju nga xam ne tajri min tahtiha al anhaar, ma ngay daw ci suufam, ci ronam ay dex. Te mooy rek àjjana yooyu nga xam ne kër goo ci dugg rek da ngay fekk ñeenti dex yooyu daal di koy wër. Mooy li Yàlla wax: masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anhaaru min ma'in xayri asin wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taxmu wa anhaaru min xamrin lashatin lissaaribin wa anhaaru min asalin musaffa. Mooy dex yooyu nga xam ne mooy dexi lem ya, dexi soow ya, waaye itam dex yooyu nga xamante ne dexi sàngara la, waaye itam dexi ndox la. Kër goo ci dugg rek ca jannaatu adin da ngay fekk dex yooyu wër ko. Sunu borom ne xaalidina fiha abadan, fa la ñuy sax di fa dund dund goo xam dund gu wéy la, dund gu sax ba faw rek te duñ fa jógee ba mukk. Kon doomu aadama dafa war a jaay sax dund gi nga xam ne dafay jeex, da ko war a jaay jëndee ko dund ga nga xamante ne du jeex ba mukk, te mooy dunduk àllaaxira. Waaye bul jaay mukk sa dunduk àllaaxira, dund ga nga xamante ne du jeex ba mukk, di ko jëndee dund àdduna gi nga xam ne dafay jeex. Déedéet, fexe la jël sa àdduna nga jaay ko jëndee ko sa àllaaxira, mooy dund ga nga xam ne dafay wéy, dafay sax di wéy. Sunu borom ne ñooñu dañuy sax ca àjjana yu xaalidina fiha abada. Waaye yemuñ ci sax, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñooñu sunu borom ne ñooñu de, sunu borom ne gërëm na leen, Yàlla ci boppam gërëm na leen, waaye itam ñoom itam gërëm nañ sunu borom subhanahu wa taala. Te Yàlla dafa waxoon ca aaya boobu ne wa'ada allahu almuminina walmuminati jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada wa masakina tayiba fi jannati adin wa ridwanu min Allahi akbar. Mu ne àjjana yooyu li muy am solo lépp lépp, mu ne wa ridwanu min Allahi akbar, mu ne ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala moom mooy li gën a màgg. Sunu borom ne ñii nag gërëm na leen, waaye itam ñoom gërëm nañ seen borom subhanahu wa taala. Sunu borom ne dalika liman xashiya rabba, nee na lii nag ñeel na ñi nga xamante ne wet nañ seen borom subhanahu wa taala, ñi nga xam ne daal am nañ taqwallah seen diggante ak seen borom. Sunu borom ne ñeel na leen lii mu wax nii. Kon daal mel na ni Yàlla génne na ci ñaari kuréel ba ñett sax, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla te bokk ci waa ahlul kitaab, te li Yàlla wàcc ci ñoom ñu lànk bañ koo jëfe, topp seen bànneex rek. Maa jaahum xilmu baxyan baynahum, Alquran daf koy waxaat ci suratul Baqara, ñu topp seen bànneex, ak ñi nga xam dañuy bokkaale Yàlla. Yàlla ne ñaari kuréel yooyu mooy ñi gën a bon ci mbindeef yi, waaye itam ñooñu seen wàccuwaay bu ëllëgee fenn rek la, mooy safara, walihaazu billah. Daan ne itam ñi gën ci mbooleem mbindeef yi mooy ñi nga xam ne gëm nañ ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, waaye yemuñu ci ñuy wommatu di jëfee ndigalu suñu borom yi subhaanahu wa taala, mooy di jëf jëf yu baax yi, di moytandiku jëfi safaan yi. Suñu borom ne ñooñu ñooy ñi gën ci mboolem mbindeef yi. Suñu borom ne ñooñu seen fay ëllëg ci fa seen borom mooy suñu borom daf leen fayee ca àjjana ja nga xam ne mooy jannaatu adn, àjjana ja nga xam ne daal moom daal kër goo ci dugg rek ñeenti dex yooyu ñu wax sànq moo ko wër, te nee na foofu la ñuy sax di fa dund dund gu wéy abadan. Waaye itam nee na suñu borom defal na leen gërëmam, waaye itam ñoom gërëm nañ seen borom subhaanahu wa taala. Waaw kay, ñoo ngi jégalu bu baax. Kon ñaari aay yooyu daal lañ andi woon, lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng matadik doomu aadama ak doon jéem rek. Waaw kay, jërë ngeen jëf.